Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi seetaan fii si Ndiobène TV. Tey boo leen gisee liggéey bu taar bu sell bu yàññ bi, ñu ngi fii si daayira Kennal Serigne Omar Diop, ki ko jiite di Serigne Abdou Khoudoss Diop ibnu Serigne Cheikh Ngabou Diop, jëwriñ ja ci topp Cheikh Baye Fall ak mboolem ñu àndal Serigne Touba ak Serigne Khadim ak mboolem waa daara ji yëpp. Tey ñu ngi fi ne tey bi Serigne Omar Diop bi nga xam ne dafa woote woon ak cant, ne woon nañ ko sant la Yàlla suñu borom ci xéew yi nga xam ne jaar na ko ci Serigne Touba Cheikhul Khadim. Tey nag waa Kennal nekk fii tey fas yéene jaayante ndekki Serigne Omar Diop yi nga xam ne dañ ko baaxoo def at mu jot. Tey nag ñu ngi nii taxaw ak jëriñ yi, ñu fas yéene fësal ay kàddu sant ak kàddu mbégte ak kàddu remerciement ci mboolem ahlu gi yëpp, waaye itam mboolem jëriñ yëpp. Kon bu ko defee dañuy jox Serigne Khadim mu ubbi kàddu yi soobee la.
Waaw, doo commencé. Waaw, doo commencé. Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen nuyu yéen mbokki taalibe yi, di nuyu jullit yi, di nuyu mboolem njabootu Sëñ Omar gi yëpp. Lii nag bu ngeen ko gisee xam ne jataay la boo xam ne bii ne buñ baaxoo di def la, waaye it jataay la boo xam ne jataay bu taaru la, jataay bu murite la ci taxawaayu Sëriñ Abdou Khoudoss mi nga xam ne mooy jëriñu daayira Kennal. Ndaxte histoire dugg na ci daayira Kennal, ku tudd daayira Kennal tudd màggal Sëñ Omar, waaye ku tudd màggal Sëñ Omar tudd daayira Kennal, ndax seen taxawaay bu rafet ak seen jëf ju rëy. Lii nag xeet teraanga yi ngeen gis yëpp, Sëriñ Omar dafa woote ak cant, te Sëriñ Saliou Mbacke daana wax naan cant de buñ koy wax bernde moo tax ñuy wax dëgg-dëgg cant. Kon ni ko Sëñ Tuubaa woote woon daana bisi bu ñëwee na ngeen ma sant la Yàlla, Sëñ Omar noonu la ko wootee. Kon mbooleem njabootu Sëñ Omar gi yëpp am ci taxawaay bu rafet, waaye Kennal nag am ci xaas goo xam ne kenn amu ko ci, ndaxte mel na ne ndékki ku wax cant wax bernde, bernde mi ngi tàmbale ci ndékki. Te ku ne xam ne ne maanaam li kenn waajuloon tey ci ay xeeti bernde ki ci xeeti dressage xajul woon sax ci baas bi, waaye noonu la ko suñu borom tudde. Mu mel ne bii dafa fanaanee taw bu suba, waaye tawfiix am ci, ndaxte mel na ne liggéey bi mënoon naa soxe, waaye jàmbaar yi, soxna yi ak góor Yàlla yi nga xam ne bi ne sëñ Cheikh Kenn Baye Fall mi nga xam ne moo fi nekkal sëñ Abdou Khoudoss di vice président daayira Kennal, ak sëñ Soy mi nga xam ne ku ko tudd tudd daayira Kennal, ak sëñ Cheikh Abdou mi ak mboolem jëwriñ ñi, sëñ Touba, sëñ Ala, sëñ Naar, sëñ Cheikh Malick, sëñ Modou, ñoom ñëpp ku lim juum, ba ci présidente bi muy soxna Gëñ si rek, soxna Njekkeek ñi mu ko àndal ñëpp, ak soxna Jaar mi coordonnateur général, ñoom ñëpp ñoo am taxawaay boo xam ne bi ne dafa mel ni baati da cee feeñ, ndax bi muy taw démb ñu ngi togg, waaye teewul yàqul dara ci liggéey bi. Ñu ngi nekk ci taw bi, waaye tamit ñu ngi togg gi, kenn amul fenn yitte, ñu nekk ci ba 4 heures du matin ba lépp yemb, kenn ku si nekk door a dem sa kër tëdd tuuti ñëwaat ci liggéey bi. Kon maanaam liggéey bi nii rek lay demee. Lii nag moom ñu ngi ci woo njaboot suñu wër gépp, waaye di ci woo taaliba yëpp, di xam ne kenn la amul xaaj amul seen. Képp ku ñëw fii te bëgg xewlu booy gee fii ci kër Sëñ Omar gi, ñu ngi fii ci kër Sëñ Omar gi. Ku gis image yi da ngaa laaj fii fan la, waaye fii la ci kër Sëñ Omar gi. Képp ku bëgg xewlu ak foo mën a nekk ak gan gu mënti doon, ñu ngi lay woo fii nga ñëw fii ci kër Sëñ Omar gi, ànd ak ñun liggéey bi, ànd ak ñun xéewal yi, ndax lii kat defuñu ko ngir kennal, defuñu ko ngir kenn, dañ ko def ngir gani Sëñ Omar yi, ngir gani Sëñ Omar yi, muy Thiès, muy Louga, muy Kaolack, muy Tamba, muy Fouta, muy Touba, muy fu mu gan mën a jóge rek, muy Sancaan bu fu gan mën a nekk rek, kennal mi ngi lay tàllal loxo saa boo ñëwee ba fii nga yegg si fii. Bu ko defee ñu ànd xéewal sant la Yàlla Serigne Touba ci xéewal yi ko Serigne Omar defal. Kon loolu mooy kàddu yi nga xam ne mooy kàddu cant yi. Ñu ngi sant nag suñu jëwriñ ji mooy Sëñ Abdou Ngabou, ndaxte mel na ne bu fi nekkoon mu lii lépp moo koy taxaw, waaye nag taxawaayam ci daayira Kennal rafet na, ndaxte ku yokkut ku ne da ngaa wàññi. Sëñ Abdou jig na daayira Kennal, ndax ku ne xam ne ba mu ko yoree ba léegi Kennal ci yokkute rek la nekk. Waaw, ku ne xam ne ne maanaam comme noonu ko waxee sànq rek, kenn li mu indi woon ren ci xeetu bernde ak dressage xëju woon sax ci base bi, waaye nag nii la ko suñu borom namme, ñu sant ko Yàlla. Kon bu ko defee dañuy jox suñ Cheikh kenn Baye Fall mu tëj, wala suñ bu jëwriñ. Bu ko defee ñoo xam ne liggéey bi daal nii lañ ko commencé di woo gën ñëpp nag. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf, mu nekkoon kàddu Serigne Khadim mi nga xam ne porte-parole daal kenn Serigne Omar. Kon jox Serigne Sonia mu sànni kàddu mbokk taal bi yëpp rek, bu ko defee Serigne Cheikh kenn Baye Fall daal di yor kàddu tey kii ak cant gi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi ziare sama mbokki taalibe bi lépp, di ziare sunu jëwriñ Sëñ Abdou Khoudoss, di ko ñaanal màggal gi chaque année mu koy fekk fii, di ñaan Yàlla sunu borom mi nga xam ne tey jii moo waral lii lépp nag, di sant Serigne Omar mi nga xam ne tamit moo tax lii lépp jag. Te li ma ko daa waxee rek, ñun amuñu lenn lu dul Serigne Omar, moom la ñuy xeeñcu. Te ci li xam ne lépp am na yaakaar, su am nañ yaakaar ne tey jii buñ ko defee si màggal Serigne Omar gi am ngërëm ñu ngi ci. Kon nag damay sant Yàlla, di ñaanal sama mbokki taal bi nga xam ne tey jii ñoo taxawal daayira bi di liggéeyal Serigne Omar, waa daayira kenn la. Maa ngi leen di ñaan ñoom tamit Yàlla guddal seen fan, may leen wér ak wérle, te defal njaboot gu barkeel. Lépp loo xam ne def nañ ko fii ren, Bu déwénee kenn rek màggal màggal bi, am nañ yéene ji, am nañ xol bi, Yàlla nañ ko Sëriñ Omar defal. Maa ngi sant ñëpp di baalu àq ñëpp nag, jërëjëf.
Jërëjëf, mu nekkoon kàddu Serigne Souhaïbou Gueye mi nga xam ne jëriñ si daara Kennel. Kon it dañuy jàll noonu di santaale soxna yi nga xam ne ñoo nekkoon ci waañ bi, ñoom gis ñi seen sance yu taar yi nga xam ne wàllum xéewal yeeg président Gagne jiite ko ak mbooleem soxna yi nga xam ne ñooy soxna Kennel yëpp. Kon bu ko defee Serigne Cheikh Kane Baye Fall mi fi nekk Serigne Abdou Khoudoss Ngabou jëwriñ, moom la ñuy jox mu jàlle kàddu sant ak ngërëm, bu ko defee ñaanal mbooleem salaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di ziar yi ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di wax ci turu Abdou Ngab mi nga xam ne mooy daayira président daayira Kennel, ndax lépp loo xam ne rek ñu ngi ko fiy def, moom la ko fiy defal. Wax dëgg Yàlla, sant na nag soxna yi bu baax a baax, di sant soxna Gañ Sirime bu baax ak soxna Jaara ak sunu yaay Assa Penda ak sunu bàjjan Diop, bàjjan Daba Diop. Ñooñu xam ne ay sëtti sëñ Omar lan, ñoom danoo waroon a toog ñun ñii di leen di benneel. Kon nag ñoom buñu demee ba ànd ñun liggéey bi ngir jëmmi sëñ Omar ji moo tax. Man nag damaa mun tax, waaye sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Yàlla na Yàlla def xéewalu yaatu, ñaan Yàlla nag bu déwénee lépp lu fi ay berne ñun daaree Kennel sëñ Omar joxe lépp, ndax ay gone yoo xam ne ñii 20 000 la ñuy joxe, ñii ay 10 000 la ñuy joxe, soxna yii ay 5000 ak 6000 la ñuy joxe. Kon nag jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, barke Cheikh Omar Diop.
Jërëjëf. Kon mu nekkoon Ndiobène TV, ñoo nekkoon ci xarala gi yees gi koy jël Serigne Mbaye xar yi, ñu ngi koy sant baax dëgg ak Serigne Ñaar, di ko ñaanal baax suñu borom defal ko tawfeex, ndax dafa am ndog lu ko dal ba teewul ci màggal suñu Omar gi. Kon Yàlla na ko Yàlla defal tawfeex foofu mu nekk ak mbooleem njabootu waa Ndiobène TV gi yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.